Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, liggéeykat yu bokk ca pàcc gu ñu jagleel SUTSAS foofee ca hôpital régional bu nekk ca Ndar, nekk tey ji la ñu daal di am ab sit-in ngir rek daal di mettitlu doxalin wu ñu jàpp ne nag directeur ba fa daal di nekk yore ko na mu ware. Ñoom nag daal dinañ ci ànd ak waa SAMES ak yeneen liggéeykat rango seen morso yu xonk. Nekk tey ji dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ki nga xamante ne nag moom moo waral loola di directeur ba daal dina ci yëkk ay kàddu andi ginde ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw la fa di Yves Tendeng. Jafe-jafe yu béykat yu nekk foofee ca Salémia bu nekk ca ICS, ñoom itam association boobee ñoom nag daal dinañ sàkku ci nguurub Sénégal ngir rek mu daal di taxaw fexe itam te ndaw ñi ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub immigration clandestine ngir rek mu gën leen a taxaw. Loolee nekk tey ji la ñu janogoy taskatu xibaar yi, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Amical bi nga xamante ne itam moom moo ëmb liggéeykat yu nekk contrat à déterminer la ñu daal di sàkku ci 499 prestataires yi nga xamante ne dañ leen bàyyi ginnaaw ci recrutement bi ñu def ci Senelec. Ñoom nag joxuñ baaraamu tuuma directeur ba di Pape Demba Bitèye la ñu def ne nag moom day jël clientèle politique am ci fànn boobee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Waa mouvement M2D itam nekk tey jii la ñu daal di fësal li nga xamante ne moom mooy seen mémorandum, jàpp ne nag kenn du njàkk ku dul président Macky Sall ci événement yi nga xamante ne ñoom ñoo fi amoon ba lu tax lu toll ci 13 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. M2D nag la muy sàkk bokk na ci ñu daal di ci amal enquête ba nga xamante ne day daal di jaar ci yoon te du am benn parparloo. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi lay doon. Di ngeen ci mën a àddu ci wax sa xalaat. Nañ àddu itam ci yeneen xeetu xibaar, jeexale ko ci lu jëm ci wàllub wax sa xalaat. Mun ngeen ci àddu ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ki la di Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ak mbooleem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Xibaar yi ñu doore ko nañ leen ko waxee rek ci lu jëm ci wàllub Mouvement pour la défense de la démocratie. Ñoom nag daal dinañ fësal seen mémorandum ni ki tey ji, joxoñ baaraamu tuuma ne lu jig njaag Macky Sall mooy njaag, ndaxte nag moom moo waral coow loole daal di fi am niki weeru mars gi ñu daal di génn, ba tax lu toll ci 13 doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan. M2D nag lu muy sàkk mooy ñu daal di ci am ab enquête ba nga xamante ne du am benn parparloo ak xaj ak seet ci fànn boobule. Bu ko defee itam ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañ ne Cour pénale internationale daal dina jël seen plainte googe ñun ci defoon. Ñu ànd ceeg Amadou Moustapha Dieng.
Waa mouvement M2D ñoom it génnee nañu seen mémorandum ginnaaw bi nguur gi defee lu nu mel. Ñoom nag seen mémorandum bi lee kenn dong lañ ko joxoñ baaraamu tuuma te jàpp ne lu njig njaaga te mooy njaag te mooy président Macky Sall, ndax kat jàpp nañ ne bu doxaleewul woon nu mu doxalee woon, kon li fi xew yépp ba 13 bakkenu ndaw rot si du fi am.
Képp koo xam ne ñàkk nga sa bakkan ci lii, dafa am lu tax dañu leen a boom. Ña leen boom dafa am ñu leen ko digal, maanaam commanditaire. Moo tax ñu ni nañu ko topp, nañu ko enquête, nañu ko atte ba képp ku ci def ñaawteef yoon dal ci sa kaw.
Looloo tax ñu xam ne tey lañ gën a taxaw ngir enquête bu leer nañ am ba noppi ñu teg ay daan ñi nga xam ne ñoo def li nu mel. Ci noonu sax ñu ngi rafetlu bu baax plainte bi nga xam ne lenn ci ay kuréel yu nekk Sénégal ak bitim réew doon nañ ko dugal te CPI ba sax plainte boobulee tàmbali da am lu mu jur.
Ñu def collectif, ñu def plainte. Plainte boo xam ne ni ñu ko bindee mooy ni nga xam ne noonu la ñu war a bindee plainte yu mel noonu ak preuve yi mu war a àndal yépp, jébbal ko cour pénal. Ba cour pénal tontu na leen ba ni leen dégg nañu ko ba ñëw di def enquête yooyu. Enquête yooyu ñu ngi bëgg ñu yeggale ko ba mu yegg fa mu war a yem pour que mbir yi leer, ku ci tax ñu wax ko.
Bi muy dellusiwaat nag ci mbirum Ousmane Sonko bi nga xam ne ci la coow lii lépp daal di soqee ko, Cheikh Tidiane Dièye di xam ne duñu nangu benn yoon contrôle judiciaire bi ngi teg ci kaw Ousmane Sonko doon aw lay ngir xañ ko boppam ci dem ak dikk ni mu waree.
Nga jéem Ousmane Sonko sottiwul, nga bëgg ko def contrôle judiciaire, mooy doo génn réew mi, doo déplacé wu. Boo demoon fii sax ñu woowaat la ne la kaay wuyu juge pour yàq sa activité politique. Duñu ko nangu, stratégie la, galgal la. Loolu M2D dàq na ko. Nañu gaaw ñu def instruction, parce que instruction mooy juge bi bu toogee ba jot ay këyit yëg lépp lu mu war a jot, mën na koo xool a xool, saytu ko ne lii kat jarul dóor sa doom, def naa non lieu, ñibbil sa kër. Waaye lu mu ci mën a doon rek, ñu ngi koy ñaan nañu gaawal instruction boobu. Lépp lu ci war ak lu mu laaj nañu ko def tey, bañ koo yéexal benn yoon.
Waa M2D di xam ne bataaxal bile ñu dëxëñ lépp lu xewoon jamono joojule di mémorandum bile dinañ ko jébbal askan wi, waaye it ndaw yi fi toogal seeni réew di ambassadeurs yi. Niki noonu am na sax fu mu nekk nii ay jéego ngir tekki ko ci làmmiñu angale, Làmmiñu arab, làmmiñu wolof ak yeneen làmmiñu réew mi, bu ko defee ñëpp mun cee jot.
Mun cee jot noone la ñu duggee ci communiqué du conseil des ministres. Njiitu réew mi, ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dina ko présider niki bésu tey ji, àdduna itam ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu sommet Paris bi nga xamante ne jàpp na ne dina àddu ci financement économie réew Afrique yi niki 18 ci weer wi ñu nekk. Njiitu réew mi daal dina fësal la nga xamante ne kàddu yooyu la fa daal di woon yëkkati ngir rek daal di métit lu njatt gi nga xamante ne daal dinañ ko njatt koomu réew Afrique yi, fexe itam mun a jote ci ressources yi ak it fa nga xamante ne dañ fa daal di taggatémbe lépp lu jëm ci wàllu bor bi ak it niñ koy daal di saytoo. Loolee doon na la nga xamante ne day andee gàllankoor yu bëri ci gis-gisam ci investissement yi nga xamante ne jàpp nañ ne nag day gën a jëmal réewu Afrique yi kanam. Loolee nag, au lieu mu daal di ko taxawee, gis nañ ne nag da koy daal di nagamal. Noonee la ko daal di xamle ni que tey ji ci lu jëm ci wàllu bu muy janoog njiitu jëwriñ yi ak jëwriñ yi ci seen wàllu bopp ci conseil sommet boobee nag, président de la république àdduna ci lu ñu duppee allocation partie yu ñu duppee droit de tirage spéciaux ci réew yi nga xamante ne nag dañoo bokk ci réewu Afrique yi, ngir rek gën leen a taxawu ngir ñu mën a gimmi jóg ci lu jëm ci wàllu ndóol gi nga xamante ne nekk nañ ko, rawatina ci jamono sile. Loolee nag ak règle doxalin yu yees yi nga xamante ne dañ ko tënk lépp lu jëm ci wàllu koom ak finance ci àdduna wërngal këpp. Njiitu réew mi itam daal dina àddu ci yeneen mbir, bokk na ci càkkuteef yi nga xamante ne jóg na ci ne nag dañoo war a gën a doxal programme bi nga xamante ne dafa jóg ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllu courant yi daal di egg fu ne ci biir dëkk dëkkaan yi. Daal dina ci fàttali itam lu jëm ci wàllu accès universel à l'électricité. Noonu itam jàpp na ne nag bokk na ci li gën a jàmp ci nguuram bile, ba tax rek mu gën a taxaw ñaaxaw jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu énergie ak équité sociale territoriale, mu daal di fexe baral lépp lu jëm ci wàllu liggéey googee fépp ci biir réew mi, ba tax rek gën gaa néew 2000 yi dëkk dëkkaan dinañ amee ci lu jëm ci wàllu courant boobee, jaarale ko ci ñaareelu sumb pour programme d'urgence de développement communautaire, ñu gën ko xamee ci PUDC. Njiitu réew mi daal dina xam ne itam faw ñu gën a taxaw lépp lu jëm ci électrification bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci diwaanu Kédougou, Sédhiou ak Kolda yooyu nag, ngir rek daal di fexe ci wàllu raccordement yi, jaarale ko ci commune yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu prioritaire.
Bëri nañu lool
Ci noonu itam daal dina xam ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak énergie ñu gën a taxaw séddale nu mu gën a waree lu toll ci 115 000 lampadaire yoo nga xamante ne nag ci naaj bi lañ koy daal di jaarale, bu ko defee ñu samp ko ci fi nga xamante ne moo jëm ci wàllu pour dëkk dëkkaan yi ak dëkk yi nga xamante ne dañoo xaw a jege taaxi, ngir rek ñëpp ñu mën a am ci lu jëm ci wàllu courant boobee. Lu jëm ci climat social bi nag, njiitu réew mi daal dina sàkku ci daal dina jëwriñ ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñu gën a taxaw ngir rek taxawu la nga xamante ne moom moo war ngir ñu doxal bu baax a baax dàkk bi am Medina Gounass. Aspect boobee nag ñu gën ci taxaw lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ak wërgu yaram, ni ñuy saytoo itam service public ndox mi, séddale bi ci dëkk dëkkaan yi ak it ci biir capital yi réewu taax yi. Daal dina sàkku itam ñu gën ko wéyal ba képp ku nekk daal di mën a jote ndox mi. Noonee la ko président de la république daal di xamle ak yeneen poñ yi nga xamante ne daal dina ci yëngu, bokk na ci suñu digg ak Gambie ak it lépp lu jëm ci wàllu xeex gu ñuy xeex ngir rek ña nga xamante ne dañuy dugg ci biir mbooy gi di dagg garab yi ak bant yi di ko jaarale ci zone sud, te loolee jaarutu yoon. Noonu itam njiitu réew mi daal dina andi ay mesures individuelles, maanaam tabb ay nit. Kile di docteur El Hadj, kile di El Hadj Ibou Boy, nekk conseil affaires étrangères, moom nag daal dinañ ko tabb secrétaire permanent sénégalo-gambien, mu daal di wutu kile di Fodé Seck. Kile itam di Ousmane Issakha Cissokho, juriste expert, moom itam moo nekkoon directeur cabinet ministre de l'économie numérique, daal dinañ ko tabb secrétaire général bu ministère de l'économie numérique bi nga xamante ne nag moo daal di wuutu kile di Yoro Moussa Diallo. Ci wàllub yoon, kile di Moustapha Ka, nekk greffier, moom daal di nañ ko tabb secrétaire général bu centre de formation judiciaire. Docteur Amadou Ndiaye, nekk médecin spécialiste, nekkoon itam chef service laboratoire bu centre hospitalier bu Abass Ndao, moom moo nekk directeur bu centre hospitalier Abass Ndao boobee, moo wutu foofe kile di El Hadj Maguette Seck mi ñu daal di woo ci yeneen liggéey.
Docteur Ousmane Gueye nekk médecin économiste de la santé, nekkoon itam directeur bu CNEPS de service national de l'éducation de l'information. Moom nag moom moo nekk directeur bu centre hospitalier national bu nekk ca Pikine, daal di fa wuutu kii la di Mohamed Abdallah Gueye. Ndiamé Diop nekk titulaire maîtrise en sciences, moom itam la ñu daal di tabb mu nekk secrétaire permanent sénégalo gambien, remplacé kile di Moustapha kile di Fodé Seck. Ci noonu itam ñu daal di addu kii di Bara Gaye nekk titulaire master communication entreprise ak organisation, moo nekk directeur service national bu éducation de l'information de la santé du SNEIPS, moo fa wuutu kile di docteur Ousmane Gueye mu dem ci hôpital bu Pikine. Docteur Aline Badara Ly, aménagiste, nekk moo nekk directeur paysagiste ak espace public bu ministère de l'urbanisme, de logement, hygiène publique, daal di fa wuutu kile di Mbaye Diop mi ñu daal di woo ci yeneen xeetu liggéey. Loole la ñu mën a tënk ci communiqué bu conseil des ministres bu génn niki tey ji.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 12 tegoo ci 9 waxtu. Liggéeykat yu bokk ca pàcc SUTSAS bu hôpital régional bu nekk ca Saint-Louis, niki tey ji la ñu daal di am ab sit-in ngir rek daal di métitlu doxalin wu jaarut yoon bi ñu jàpp ne nag seen directeur moo ngi ko faa daal di def. Loole nag daal di ci lëkkaloo ak membre yu bokk ca SAMES. Liggéeykat yooyu daal di rango seen morso yu xonk, ñoo ngi daal di sàkku lu ëpp 6 weer arriéré prime ak yit fonds force Covid 19. Yves Tendeng.
Bëri nañu lool jamono jile jafe-jafe yi nga xamee ni liggéeykat yi fare ci kuréelu SUTSAS ci biir hôpital régional bu Saint-Louis di jànkonteel ci seeni bërëbu liggéeykaay. Ali ni mel moo waral sax toggaadub ñaxtu bi ñu amal ci seeni lëkkaloog waa kuréelu SAMES ngir dànkaafu njiitu hôpital bi ak i nguur gi. Kii di Moustapha Diop mooy secrétaire général bu sous-section bu kuréelu SUTSAS bu hôpital bu Ndar bile.
Hôpital boo xam ni ni muy doxee neexul kenn. Donc loolu li ko waral rek mooy gestion boo xam ni baaxul. Li nga xam ni dañ ko téye hôpital bi te directeur bi téye ko hôpital bi mooy da dul partager ak kenn. Donc bu jotee xaalis, au lieu mu informer les partenaires sociaux, moom day tëju séddalee ko nu ko neex, su fekkee kenn du ci gis boppam. Fi ñu toll nii, yoreel na personnel bi lu ëpp ci 6 weer yoo xam ne ay prime lañ yoo xam ne dañ leen ko war a fay, fayu leen ko. Donc li ñuy laaj rek mooy au niveau des services ñu jox leen jumtukaay yi ñuy liggéey. Boo demee laboratoire, boo waree def juróomi analyse, ñu ne la ñaar ñoo fi am, ñett amuñu fi. Léegi yow tu es obligé nga dem centre de santé wala infirmerie. Te contraire bi moo waroon am, mais ñoom ñoo ñuy dépanner réactif ba ci ambulance. Bu ñuy am ambulance, centre de santé moo ñuy abal. Ça, c'est inadmissible. Beneen bi mooy liggéeykat yi fi nekk duñu leen verser charge sociale. Beneen bi mooy aussi motivation Covid bi. Xam nga, au niveau de l'État dafa dégager plus de 50 millions pour s'occuper du Covid. Maintenant am na liggéey agent yoo xam ne ñoom ñooy liggéey ci service yooyu. Waaw, léegi dañ leen waroon fay 3 mois, mais directeur ministère dañu ko na nga fay 3 mois, mais benn mois la fay, mooy mois de janvier.
Tey jii ñoom ñi lee di wéy di dànkaafu njiitu hôpital bi te di xamle ne lépp lu ci nar a am daanaka moom moo ko waral. Kii di docteur Aliou Diouf bu kuréelu SAMES moom muy ñaax rek seeni njëwriñ ngir mu yee yàbbi ci mbir mi lee.
Donc li ñuy ñaan rek mooy que état bi jël ay responsabilités am, jël ay décisions, parce que comme ni mu ko defee woon dans le passé, régler problème hôpital bi, que mu ñëwaat régler waat problème hôpital bi.
Jamono ji waa kuréelu SUTSAS ci biir hôpital bi lee di waajal ci ay bés bi ñuy dëgmal déposé benn préavis de grève bi nar a lalu ci diggante weeru juin jàpp weeru décembre bu at mile. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng. Ci booba jamono, amical bi ëmb liggéeykat yu électricité yi la ñu sàkku bokk na ci ñu daal di leen utal ay contrat à durée indéterminée ngir rek ñu daal di ko jagleel lu toll ci 499 prestataires yi nga xamante ne dañ leen bàyyi ginnaaw ci jamono suñuy jël ay liggéeykat foofee ca Senelec. Ñoom nag joxoñ baaraamu tuuma directeur général ba di Pape Demba Bitèye, jàpp ne nag moom day def lu jëm ci wàllu xàjj ak seen ut ay clientèle politique am ngir rek daal di leen jox ay poste. Loole la ñu daal di métti lu nekk tey ji jaarale ko ci marche foofee ca Ziguinchor. Timothée Coly moo nekk seen coordinateur, ñu teewlu ko ak benn Michel Kanfoudi.
Ñun prestataire de service au niveau de la Senelec mënatuñoo accepter Pape Demba Bitèye, pratique yu muy def ci direction des ressources humaines mu nekk ay mauvaises pratiques. Imaginez-vous, à chaque instant que l'occasion d'embauche se présente, depuis 2020 directeur jot na embauché 210 éléments. 210 éléments yi nekkul dara lu dul ay jegeñaaleem. Ñu si bëri fan la leen jaarale? Ay Lian wala Proquelec. Lian ak Proquelec dafa nekk ay entreprises yoo xamante ni dañuy liggéey en intermédiaire avec la Senelec, mais le directeur général Daf ko créé, def ci benn porte d'entrée, benn prox ndoll boo xamante ni ci lay jaarale ay doomam, ci lay jaarale ay militants politique am, ci lay jaarale ay nit yoo xamante ni mosuñu liggéey Senelec. Te li gën a doy waar, moo wax leen ko, Protelec ak Lian ñi ko wër yëpp ay cadre Senelec retraité nañ, waroo ñëwaat ci place yi di xëccoo place yi ak jeunes yi. Loolu wala réew mi métti. Imaginez-vous ay chef d'agence, chef d'agence boo xamante ni cadre nga Senelec, chaque fin du mois ngay fay ko sa salaire, ay ndaw di toog ay weer yàlla kenn du leen fay. Tey jii kooku noonu jóg di xeex pour avenir am, di menacer kooku nan ko boo demee ci marché bi tey dinaa la dàq. Xanaa kooku newul sénégalais? Xanaa kooku nekk borom njaboot? En tout cas, de toute façon, amul benn chef d'agence bu ñuy ñaan. Lu ñuy dox nii suñu àq ak suñu yelef la. Ñun dañoo ñëw pour foqati li nga xamante ni moom mooy suñu àq ak suñu yelleef, mooy suñu matricule. Nañ ñu ko jox, dinañ ñu ko jox ci nii wala ci nële. Te di wax ne fii suñ fi jógee à tey à Ziguinchor, dinañ dem Kaolack le 9. Te bu ñu jógee Kaolack, incha Allah, dinañ passer à la dimension supérieure, moo ne dinañ passer grève de la faim. Te grève de la faim bu ma leen di wax ne lépp lu fa jot a xew lu ne na Sénégalais yi jàpp ne président de la République Macky Sall ak directeur général du Senelec ñoom ñoo nekk responsable.
Di kàddu yi tamit Koli nekk coordinateur liggéeykat yu Senelec yi nga xamante ne nag dañ leen daal di woon nëpp ginnaaw ci bi ñuy jël ay liggéeykat. Ñeneen ñu daal di amay jafe-jafe bokk na ci béykat yu nekk ca bassin Salam yu nekk foofee ca ICS. Association béykatu noor yu fa daal di nekk nag la ñëw sàkku, donte ne sax këru liggéeykaay googee daal dina ci def ay jéego yu am solo. Dalal loxo nguurub Sénégal la ñu def ngir rek ñu daal di feex lépp lu jëm ci wàllub ñàkk xëyub ndaw ñi ak it mbëkk gi nga xamante ne saa su ne ñoo ngi ko faa daal di def. Niki tey ji la ñu janoog way taskatu xibaar yi ci teewaay Babacar Sow.
Kuréel gi ëmb ñu nekk ci mbayu bassin salamier yi nekk ci ICS ca Daaru Xudus tànnik yuux jëmale ko ci nguurug Sénégal. Kuréel goo xam ni donte sax ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu ICS ci li nga xamee ni moom la leen di jàppale ci wàllu ndox, bëgg nañu nguuru Sénégal dugal ci loxoom. Mbay mi ci gox bi nekk na yëngu-yëngu boo xam ni am na solo lool. Suñ sukkandikoo ci li ñuy yàbbi, nee nañu lenn dong moo fi taw bu góor, mooy ndox moo xam ni daañ ko mën a jëfandikoo ci tool yi. Omar Diop, président kuréel gi.
Daje bi li ko waral mooy dañu nekk ci site boo xamante ne bii biir ICS la. Ay bassin lañu fi yor di ci liggéey. Mbay mi gën a riche ci Sénégal fii lañ koy béy. Nu am ay ndaw ànd ak ñoom di liggéey fii ci biir bassin yi. Yàlla dogal bassin yi ICS 1 la commencé ba agsi ci bassin 16. Ci biir liggéey boobu ñu am ci problème bu toll ni li ñu soxla ci ndox mënuñu ko am ba mu doy. Doyul béykat yi. Gouvernement bi ndax dafay créer emploi. Te fii mën naa ni dinañ leen ko woon après. Li fi nekk ci ay machine bari na ba yéeme.
Di baykat yoo xam ni yëkkati wala ay kàddu ni daal ndimbal googee dana leen mën a jàppale ci wàllu suqaliku bi, rawatina ndaw yi nga xamee ni dañuy faral di jël gaalu looco yi ñu mën a toog ci tool yi ngir liggéey. Ñu déglu ci Omar Diop ak Djiby Ndiaye, jëwriñ lañu ci kuréel gi.
Ñu bëgg gouvernement bu Sénégal su fekkee day créer emploi di bañ gone yi dugg ci gaal yi, mu jàppale jeunesse bi nekk fii ci biir bassin ICS yi kéemtalaayu kattan la mu ci man ba ñu am ndox mu doy, kenn du leen dégg ci dara liggéey moo leen.
Ku tudd mbirum mbay nag fii ci Sénégal, à 75% ay baykat lañu. Kon baykat képp ku koy jàppale, développement Sénégal nga jàppale. ICS may nu ndox ca la ñu man. Première idée bi war a ñëw mooy ndox. Te ndox moomu ba ñu fi ñëwee ba léegi dañuy tàppaatu. Ndox mu doy amu fi. Le président de la République fu mu mën a nekk mi ngi nuy dégg. Mbooloo mu toll nii di def ay sacrifice des années. Bala ñoo jooyee lenn président de la République ak gouvernement dañ ko naa ko nañu fexe ba defal nu ndox. 450 milliards yi bu nu ci joxoon 1 milliard sax ñun suñu affaire ba.
Tivaouane, Babacar Sow depuis Darou Khoudoss pour Sud FM.
Babacar Sow, noonee la ñuy àddu ci saytu gi ñuy saytu lépp lu jëm ci wàllu ressources extractives yi. Coordonnateur bu adjoint bu Forum Civil daal na ci gis ci secteur boobee ay yenn jafe-jafe ak ay lënc-lënc yi nga xamante ne nag ñàkk waxtaan gu jaar yoon. Loolee tax rek nguuru Sénégal lim ci waroon am amu ko ci, ak it lu mu waroon a génn ci askan wi. Loolee yëpp doon na la nga xamante ne kii la di Abdou Aziz Diop daal na ko néew teewlu, nemmeeku ko ginnaaw bi nga xamante ne nag jot nañ ci am ab ndaje bu yaa nekk tey ji. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Babacar Samb.
Baax na trop ñu am texte yu baax, am ay structures yu baax, mais li may wax ni population yi croissance daf leen gënal croissance, c'est-à-dire loolu lépp su amee ban jeexital am ci seen dund. Moo tax foofu nag soo xoolee fi mu gën a sooxee Sénégal mooy contrat yi ni ñu ko xaatimee dafa yàgg, baaxul, ndax entreprise ñoo ci gën a bénéficier wu, ñoo ci gis seen bopp, réew mi gisu ci boppam, population yi mooy indi ñaxtu yi. Donc dafa laajaat ñu renégocier certains contrats comme ni ñuy def ci Eiffage bi, ñu renégocier fu mel ni ICS par exemple, ñi ngi fi ba 2033 seen contrat bi ci la war a jeex, seen ñi ngi fi depuis 50 ans mais duñu fay benn taxe ak benn redevance. 2019 bi joxe am nañ chiffre d'affaires 261 milliards, mais 5 milliards rek lañ fay état, loolu baaxul. RSE bi ñuy wax tamit, loolu ay billets màkk, ay dépenses yu coobareewu, ay joxe gàmmu fii, loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy contenu local bi, mooy gën a jege, gën a yey bi, fexe ba ñay dund mbir mi. Surtout par exemple tey waa Kayar xam nañ napp gi lañ doon dundee, mais su gaz bi ñëwee da koy impacté, zircon baa ngi fay waaj a dugg. Loolu ay nekk ay défi ñu war a taxaw pour.
Pour gën a waajal suñu bopp, mais fexe ba Sénégal gis ci boppam. Beneen bi tamit mooy ci ñu tàppe xol yi, comme ni ñuy wax concertation ci ressources yi, naka lañ ko yore ak lan la ñu mën a jural, parce que gis nañ Covid bi impacté na sa tubaab yi. Fii ak 30 ans, 40 ans, xam nañ ñaata la ñuy gagné, xam nañ fi ñu jëm. Ñun nag ñoo nekk di làmbatu. 2024, président bi fi ñëw moo doon président de la République du Sénégal, mais des hydrocarbures, ndax day fekk moment boobu, parce que wax ji yëpp mi coow, benn goutte pétrole génnagul, gaz Forteza rek mooy exploité. Mais loolu day fekk Sangomar bi démarré avec projet du Woodside bi, dina fekk yeneen projet yi commencé développé wu. Donc loolu dafa indi koom-koom, indi xaalis. Mais loolu pourvu que mu am yorin bu sell, pourvu que acteur politique tamit bañ ko politiquer, maanaam pouvoir bi bàkku jàpp ni mbir mi ñoo ko moom, du seen moomeel, reste peuple beek moom. Opposition bi tam bu ñu yàq li fi nekk, c'est-à-dire taxaw ne dara baaxul, nañu toog waxtaan pencoo ko. Li ma doon wax, bala ngay aar la ñu bokk, da ngay xam li ñu bokk, waxtaanee ko, déggoo ko, mën ko jariñoo. Sa foofu la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll, di kaddu Abdou Aziz Diop. Ci noonu itam dox na rek faw ñu daal di boole askan wa nga xamante ne foofee la yëf yi daal di nekk, ngir rek ñu gën a saytu lépp lu jëm ci wàllu la fay daal di ruuse, rawatina ci pétrole ak gaz. Loolee ki ko xam ne di député Demba Babel Sow, moo nekk président réseau parlementaire pour la bonne gouvernance des ressources minérales. Ñu teewlu ko ak Babacar Samb.
Sénégal da di réew boo xam ne ku ci am loo xam ne àndoo ci li nga àndul, da nga koy wax. Loolu mooy démocratie, mooy sañ-sañu wax loo xam ne àndoo ci. Doo ragal nguur gi lan la ci def, wala doo ragal lan la ci am. Loolu nañ ci sant Yàlla, parce que loolu mooy démocratie. Am na réew yoo xam ne mënoo sax taxaw wax li la naqari, parce que ci kaso nga jëm. Mais nag ñun ñu ngi koy sant Yàlla, Sénégal démocratie bu mag la. Li nga wax am na, askan waa ngi ñaxtu, dinaan gisuñ suñu bopp ci lii, gisuñ suñu bopp ci lii, gisuñ suñu. Léegi nag autorités yi def nañu en place ay outils pour que population bi mën a njëriñoo li ñuy, parce que doo ñëw ci réew rek def lu la neex, doo faale loi yi, doo faale cosaan, aada réew mi ak lépp quoi. Moo tax population bi buy ñaxtu, il faut ñu déglu leen, jàppale leen ba ku nekk mën ci gis boppam. D'ailleurs sax dina ñaxtu des fois parce que dañoo amul information utile bi, parce que contenu local bi ñu doon wax léegi ci nasaraan, mais secteur privé bi bu ko jëlee, li muy jur ci bénéfice moo ëpp sax li exploitation pétrolière bi di jur. Mais loolu il faut que secteur privé xam loolu. Bu ñu amee loolu la, par exemple wax nañ ne presque 550 milliards la contenu bi di indi, alors que pétrole bi commencé ko. Mais 550 milliards yooyu bu ñu ko joxee fi ñuy exploiter pétrole bi ak gaz bi ak mine yi, mais ku nekk dina ci gis boppam. Donc ñaxtu bi dañ ko war a déglu, seetaat ko, te loolu lay nguur gi di def, parce que fu ñaxtu am dañ fa yónnee ay négociateur, yónnee fa ministre bi wala directeur cabinet ministre bi wala spécialiste yi yore mbir boobu.
Sud FM.
Ngeen fi way di fi taataan xibaar yi. Ñu àddu ci jafe-jafe yi dem ak dikk gi ñu nemmeeku foofee ca Ouakam ci tata yi, ligne 42, 44, 43 ak 67 dematuñu ci biir Ouakam. Taxi yi nag dañ la daal di yokk, dañoo daal di yokk la nga xamante ne moom mooy taxe stationnement ba, yóbbu ko 40. Loolee nag tax na ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ca Mérina gën ko kaas. Loolee nag doon na la nga xamante ne andi na ay jafe-jafe yu baax a baax ca ñay yeewoo foofee ca Ouakam. Aïssatou Gueye ba.
Biile jafe-jafe la ñu dëkkee fii ci Wakam di dund 2 semaine ba léegi. Faaw ñu dox lu toll ci 500 mètres wala ñu ut beneen oto bu leen mën a génne Wakam. Bus Tata yi di 42, 43, 44, 67 ak 3, benn duggatul fii ci biir Wakam. Croisement Wakam la ñuy yam ute ji monument de la Renaissance jëm terminus bu Ngor. Loolee sonal loolu ñi fi dëkkee.
Ma ñëw ba fi wàcc pour xaar 67 bi, te man fi ma dëkk 67 fa la daan taxaw, mooy arrêt, mooy terminus. Ma daan wàcc rek jëm.
Li ko andi nag mooy bus Tata yi dañ leen ne faw ñu génne 200 francs, bu ñu sukkandikoo ci kii di.
Man la Mame Arona Gueye, gën ko xam si fils de Jaraaf feu El Hadj Momar Gueye, di chef de quartier Mérina 2. Dañ ne 42, 44 67 bi dañ leen di jox chaque départ à 200 francs, parce que seen article yi ñu wax envoyé nañ ma ko, mu ngi ci man. Ay booy ñoo ñëw ne ñoom ñoo géré kat, ñooy ay ASC, benn ASC ñoo xamante ne nii location rek la seen papa yi di fay, moomuñu sax am seen sañ-sañ arrêté car yi ne maire bi dafa nekk seen ginnaaw, maire bi ànd ak ñoom. Kon donc ñoom ñoo ko wax ne monsieur le maire dafa ànd ak ñoom.
Boobule mbir moom sax nee na àndu ci.
Xale yi def lii Ñun ànduñoo ak ñoom tey, ànduñoo ak ñoom ëllëg.
Te it tax na client yi faw ñu génnee ñaari yoon paas ngir dem doxi seen soxla.
Imagine ñun ñi ay élèves duñ bàyyi oto ñu dugg si biir Wakaam, ndax ñun bu ñuy jàng dañuy soxla ay oto. Imagine da ngay teel a yeewu fajaru teel pour dem jàng ji.
Yow li leen gënal daal mooy mu affaire di dugg ba ci biir. Moo ñu gënal ñun waa Wakaam, looloo ñu arrangé. Maa ngi ñëw ba fii croisement kay ma fekkoon ne fee lay jaar marché fa laa koy xaar rek jël ko moo gën. Dama jël kalando fay ko 100 francs ñëw ba fii pour jëlaat 44 dem Patte d'Oie. Léegi day yokk paas mi daal. Waaw, day yokk paas bi te loolu du ndimbal njaboot.
Day yokk dépense parce que paas naa 100 francs ñëw ba fii nar a paas ak 150 du 250. Waaw, nga nar ko def chaque jour day métti.
Ki nga xamante ne nag daal dinañ ko ci joxoñ baaraamu tuuma di maire bu Ouakam, jàpp na ne nag loole ginnaaw plainte bi nga xamante ne njiit liggéeykatu syndicat yu tata yu aftu yi ñoom ñoo ko daal di def te mu dox seen digg ak ndaw yu nekk ca Mérina. Ci ginnaaw bu ñu daal di baare yoon bi, gis na ne nag ñoo ngi sekk ay waxtaan ngir rek daal di fexe oto yooyu daal di jaaraat fi ñu doon jaar. Samba Bathily Diallo moo nekk maire Ouakam, ñu teewlu ko ak Aïssatou Gueye ba.
Ñan ñoo porté plainte jeune de la cité?
Mooy seen syndicat bi bu transporteurs yi ñoo dem porter les jeunes plainte à la gendarmerie, les jeunes de Mérina te Mérina. Ah, ça a révolté ces jeunes. Jeunes yi ne leen non seulement vous ne donnez rien ni à la commune ni à te vous nous causez des désagréments.
Lan moo tax ñu porté leen plainte léegi?
Dañ ñëw jeunes yi ñoo baare tali bi. Or que c'était la commune. Et puis même bu jeunes yi baare woon tali bi tey defar tali bi, ñu gis nit yi nekk fa pendant des jours di déboucher, ñu gis tracteurs yi di dindi désensabler gravats yi fa nit yi doon def, parce que xam nga fu ndox di am rek dañuy sotti ay suuf pour mën a jàll nit yi. Donc même bu ñu gisoon loolu, xanaa ñu war a ñëw sax contribuer ne si tali boobu ñuy defar, parce que bu ñu ko defaree pour ñoom la. Ñu porter plainte. Waaw, bi ñu porter plainte, xale yi ne leen plusieurs fois am nañ ay décès, bëgg leen génne ni ngeen mal garé, posé ñu ay difficultés, nit day feebar, la même chose, porter leen plainte. Ñooñu jeunes yi aussi se sont révoltés. Mais pour dire que ay Massamba moo wax ne ñi ñoom ñoo toog ba mu neex leen ñu ne duñ fi duggati, ñoo ne duñ fi duggati. Loolu nag seen liberté la pour ñu dugg fi wala ñàkk fi dugg, loolu si ñoom la dépendre. Mais que kii daf leen wax ñu dugg fi ak kii daf leen wax duñ fi dugg amul. Mais yàlla baax na, tey jii on a réunion à 16h30, ñun gendarmerie, jeunes yi, le seen syndicat bi xaw ma ak CETUD, ñun ñëpp dinañ ñëw fii pour essayer de trouver un terrain d'entente pour que yëf yi mën a jàllaat, mais yëpp ñu teg ko si yoon.
Egsi nañ ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Ñu àddu ci li nga xamante ne moo jëm ci footballu finalu tefes CAN beach soccer gi am foofee ca Saly. Sénégal nag daal dina am tikkeem ci demi-finale yi. Lions yi ñoom ñoo dóor waa Tanzanie niki tey ji 3 bal ci 1. Loolee nag doon na la nga xamante ne daal dinañ ko rafetlu bu baax a baax ginnaaw bu ñu daal di am ab génn boobee. 8 la ñu daal di marqué, ñaari ñu daal di ko tendefal ci noone. Ñu teewlu kile di Al Seyni Ndiaye, moo nekk capitaine bu gaynde yuy football ci wàllu tefes gi. Ñu teewlu ko ak Moustapha Sall.
Comme tey coach bi ni mu ko waxee woon, mën nañ commencé rek ñu marqué ñu, mais terewul li ñu war a def nañ ko def, bañ a yàkkamti. Donc tey loolu lañ def, marqué nañ ñu, yàkkamti ñu, donc ut nañ ko, ut nañ ko ba mu ñëw, après ñu remonté leen. Donc gérer match bi aussi quoi, parce que comme li ma leen doon wax rek, donc tey xamoon nañ ne match bu difficile la ñuy jouer, parce que ki nga xamante ne tey bu ñu ko gagné mu toog, donc tey day ñëw def lu mu am yëpp. Donc looloo taxoon tey match bi difficile, mais alhamdulilah ba gagné nañ. Donc li ñuy def mooy waajal suñu demi-finale incha allah vendredi, ñaan yàlla may ñun tam sedd guy ñu préparer suñu finale incha allah. Muy ñaari match yu différent, ñële xamuñu leen woon, ñii xamu ñii dañ ñëwoon tey pour fayu. Donc muy ñaari match yu ñu boole yoo xamante ne nii yombul woon. Comme ni ma ko doon waxee si njëlbeen bi rek, gars yi dañ doon wax ne poule bi dafa yomba, mais boo xoolee ni match yi di demee, nga xam ne fii suñu poule moom moo gën a métti poule bële sax quoi. Donc loolu moo tax donc alhamdulilah nag ba qualifié nañ, ba génn nañ premier. Donc ñu ngi waajal suñu demi finale incha allah ajuma. Non, match moom bu yomb moom amul moom, match bu yomb moom amul, surtout demi finale bi nga xamante ne enjeu la du boo gagné da ngay qualifié coupe du monde déjà. Donc beach soccer boo xoolee demi finale moo gën a métti sax finale. Donc dinañ ko waajal ni ñu ko waree waajal, vu que Maroc joué woon nañ ñaari match amical ñu gagné leen, mais yooyu nag ça n'a rien à voir ak compétition. Boo xoolee Égypte tey bokkoon na si ñi bokkoon ñi ñu waxoon ne ni mën nañ jël coupe bi, tey Maroc éliminé nañ, te ñoom tamit instant bi dañuy jàpp dañuy ñëwee ak confiance boobu. Mais comme li ñuy wax rek, ñun tamit dinañ def le tout. Donc wane na suñu dëkk lañ nekk te dafa am benn objectif bu ñu waxante waa peuple sénégalais bi, mooy défendre suñu titre fii. Day ñaan yàlla mu ba ñu rëcc incha allah.
Lu jëm ci wàllub Europa League itam, fi mu ne nii ñoo ngi ci li nga xamante ne 3 simili rek moo des ñu daal di jeexal final bi. Villarreal dafa daal di témboogum ak lii la di Manchester United.